Association Ànd Liggéeyal Daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi. Fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibn Mas'ud ca Ngaabu. Ku soxla ay leeral ci bile waqf, mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. Man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi. Tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Ginnaaw loolu, mbokk yi, buñ santee suñu Boroom subhanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi dénk suñ bopp, di leen dénk ragal Yàlla subhanahu wa taala. Ginnaaw loolu, ñu xam ne doomu aadama ci àdduna buy dund, faaw mu nekk ak nit ñi, faaw mu jëflanteeg doomu aadama yi. Mënta dund moom kese. Doomu aadama yi lay jëflanteel, doomu aadama yi nga xam ne ñoom la nekkal ci kaw suuf. Ñoom dañuy am influence ci moom, ñi muy àndal dañuy am influence ci moom, moom it day am influence ci ñi nga xam ne ñoom lay àndal, ñoom ngay nekkal. Kenn ku nekk rek, soo ko bëggee xam nan la mel, da ngay xool ñan lay àndal, ñan lay toogal, ñan lay waxtaanal. Ñooñu ñooy tabax personnalité am, ni muy mel. Da ngay gis ki nga xam ne day ànd ak ñu baax, day ànd ak ñu yaru, day ànd ak ñu teey, day ànd ak ñu rafet jikko. Da ngay gis loolu ci moom. Da ngay gis ne day rafet jikko, buy wax nànk lay wax, day teey. Boo xoolee ñim àndal, da ngay gis ne ñooñu noonu lañ mel. Bu dee waa këram, bu dee papaam ak yaayam, da ngay gis ne noonu lañ mel, noonu lañ ko yare. Waaye ci beneen côté bi it nga gis koo xam ne neneen la mel, ay jikko yu ñaaw la yor. Bu waxee day saaga, saa bu waxee rek dana génnee saaga ci làmmiñam, day wax wax yu ñaaw, day dóore, yor na ay jikko yoo xam ne baaxul. Kooku da ngay gis ne lu ci ëpp fi mu yaroo day dégg lu mel noonu, day dégg ay mag ci biir kër gi ñuy wax naka sudul noonu. Moo tax ngay gis xale bu ndaw bu tàmm, mu tàmm saaga, saa bu waxee rek day saaga. Ndax lan? Xañ na yaayam da koy saaga, wala day gis magam di saaga, day gis ci waa kër gi di saaga. Su ko defee moom day tàmm loolu ci làmmiñam. Kon ndekete yow, ñi nga dëkkal ak ñi ngay toogal, ni ñuy def wala ni ñu mel, yow da ngay mel noonu te doo ko yëg. Yow doo ko yëg. Man ngaa wax ne déedéet, man kenn mënu maa soppi, kenn mënu maa changer, man ni ma mel laa mel, damay baax, kon mën naa ànd ak ñu ma neex. Déedéet, soo commencé ànd ak ñu baaxul rek, bu yàggee tuuti dina am lu mu def ci yow, dina am jeexital bu mu jeexital ci yow. Moo tax suñ Boroom subhanahu wa taala day wax ci Alquran, di nettali tooñkat yi, yéefar yi nga xam ne dañoo bàyyi woon yoonu yonente bi sallallahu alayhi wasallam, dem ànd ak ñeneen. Ñoom dañuy rëccu ëllëg, dañuy rëccu, dañuy regretter. Suñ Boroom ne: wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi yaqulu ya laytani ittaxadtu ma'a rasuli sabila, ya waylata laytani lam attaxid fulanan xalila, laqad adallani an dhikri ba'da iz jaani. Nee na tooñkat bi bu ëllëgee day matt baaraamam, di wiccax, di rëccu. Bu gisee mbugal mi ci kanamam, gis safara ci kanamam, day wax ne: aka neexoon ma ànd ak yonente bi, aka neexoon yonente bi sallallahu alayhi wasallam ay waxam ma ko doon jël, fépp fu ñuy jàngalee diine ma nekk fa, fépp fu ñuy jàngalee Alquran dafa wax lu baax may ànd ak ñoom. Yaa waylata laytani lam attaxid fulanan xalila, aka neexoon diw ma daan, diw ma nga xam ne moom laa daan àndal, du ma ànd ak moom. Diw moom nga xam ne moom ma daan yóbbu ci fa ñuy fowee, nga xam ne bu julli jotee mu ne ma nañ fowee, jarul ñuy julli, bu julli jotee mu ne ma nañ seetaan télé wala nañ jeu ba waxtu julli weesu. Kooku day rëccu di wax ne aka neexoon du ma ànd ak ñooñu nga xam ne dañ daan jouer, nekk ci seen jeu ba julli jot, ba julli weesu. Kooku day rëccu daan aka neexoon du ma ànd ak ñooñu. Yaa waylataa laytani lam attaxid fulaanan xalila. Ndax lan? Laqad adallani an zikri. Kookee ma daan àndal moo ma sànq ba ma bàyyi fi Alquran. Ma waroon a mokkal ab saar, Ci Alxuraanu Karim, mu ne ma déedéet, nan dem football, mu ne ma déedéet, nan dem jouer. Nga gis sa beneen mbokk, sa beneen xarit, moom ci diggante boobu mokkal na fi benn saar, mokkal na fi benn aaya. Yaa ngi waxtu sànq waxtu bu bari. Loolu kenn du ci déggee ne bul fo, bul jouer, bul def loolu. Waaye nag na nga ko wutal heure, na nga ko wutal heure ba nga xam ne du la yàqal dara ci say jaamu Yàlla. Te loolu li la ciy dimbale mooy bul ànd ak ñi nga xam ne ñoom fo rek moo leen tax a jóg ci àdduna. Am na ñoo xam ne àdduna bi ñoom xamuñu lan moo tax ñu ñëw fi, dañoo jàpp ne dañoo ñëw ngir fo, dañoo jàpp ne dañ leen a bind ci àdduna ngir ñuy fo rek. Seen lépp folo, duñ mas a màgg. Soo leen waxee rek ñu ne ay xale lañ. Dañuy dem ba am 15 ans ñu ne ay xale lañ, dem ba am 20 ans ñu ne ay xale lañ, dem ba am 30 ans ñu ne ay xale lañ, dañuy dox su ndaw ba tey màgg guñ, ay jeunes lañ, dañuy dox jeunesse. Loolu da ngay jékki-jékki rek gis sa bopp nga ne fekk magum jëmm nga léegi, ngay rëccu nag naan ak a neexoon ba ma nekkee ndaw, ma nekkoon ci diine, ma jàngoon alxuraan. Surtout soo gisee ay xale yu ndaw yoo xam ne yaa leen mag fuuf ñu mokkal alxuraan, te yow mënoon nga lool, waaye yow yaa préféré woon nekk ci leneen. Yaa préféré woon bu ne lee ñëwal jàng nga ne damay fubal, bu ne lee ñëwal jàng nga ne damay jeu, bu ne lee ñëwal jàng nga dem taxawaalu ji daw. Boo màggee da nga koy rëccu. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam joxe misaal ci àndandoo bu baax ak àndandoo bu bon. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne masalul jalisi saalixi wal jalisi suu ka xaamilil miski wa naafixil kiir. Nee na soo bëggee ñu jox la exemple ci àndandoo bu baax nan lay def ci nit, nee na mooy àndandoo bu baax mi ngi mel ne kii jaay parfum, koo xam ne parfum lay jaay. Nee na saa boo ñëwee toog ci wetam di nga am loo fa jëlee. Benn nga jënd parfum daal di xencu mu neex, wala mu may la ne la laalal fi tuuti nga laal, mën ngaa jël sax yenn saa yi pompe dem, wala xet ga fay jolli, xet ga fay jolli ak jokkalante parfum yi, xet googu di la xeeñ. Kon il faut nga jëlee fa dara lu neex. Kii jaay parfum te yow da ngaa ñëw rek toog ci wetam. Kon loolu mooy nga ànd ak ku baax, il faut nga jëlee fa dara lu baax. Benn mu wax la dara ci xam-xam loo xam ne xamoo ko woon, wala boog nga dégg fa loo xam ne dina la fàttali loo xam ne yow yaa ngi ko daan def lu baaxut, nga dégg fa ne loolu baaxut nga bàyyi ko, wala boog toog gi ngay toog ak moom rek ay jikkoom ak ay melokaanam nga koy roy, nga roy ko ci moom, nga daal di nekk ku baax. Waaye àndandoo bu bon nag nee na mi ngi mel ne su ma koy jox misaal, ñu wut beneen, ñu xool beneen métier moo xam ne ña koy def dañuy taq wala dañuy tilim wala dañuy kii, donte métier moom métier mu baax la, mais soo fa toogee di nga taq. Masalan ñi nga xam ne ci oto yi lañ nekk, mécanicien yi nga xam ne ci oto yi lañ nekk, nga xam ne dañuy nekk ci huile bi, nekk ci kii bi. Su fekkee yow ci mécanicien yi ngay fréquenté, foofu ngay toog, benn di nga taq huile, booy dem séeréer dina taq huile, wala leneen taq la ci yooyu nga xam ne moom la ñuy defar foofu. Soo fa demee ak yére bu set wicc daal, boo fay jógee moom sa yére dina tache, dina am lu mu taq. Kon mooy wane ne kon booy ànd ak koo xam ne tamit dafa taq, ànd ak koo xam ne ay jikko yom, ay jikkoom baaxul, yow nga ne sama xarit la, damay ànd ak moom, mënu ma ko bàyyi. Su boobaa dina am lum la wàll, dina am lum la wàll ci ay jikkoom ak ay doxalinam. Dina am loo xam ne daawoo ko def ci loo xam ne baaxut, léegi yaa ngi koy commencé def. Dina am loo xam ne yaa ngi ko daan def ci lu baax, léegi yaa ngi koy commencé bàyyi, yaa ngi koy commencé wàññi. Loolu moo tax kon xoolal bu baax ñi nga xam ne ñoom ngay àndal, xoolal bu baax fi nga xam ne foofu ngay fréquenté. Benn waay dafa mës a ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, koo xam ne ca kaw lay wax, di wax ci kaw ne ko yaa Muhammad, yow yonente bi, loo xam ci nit koo xam ne dafa bëgg ay nit ca mënu leen a dab, moom daal daf leen a bëgg noonu rek, waaye nag ñoom la ñuy jëf moom mënu koo jëf, waaye bëgg na leen ca Yàlla tax, ñoom lay àndal, ñoom lay toogal. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko al mar'u ma'a man ahabba, al mar'u ma'a man ahabba. Nit ki, ki mu bëgg kooku lay àndal ëllëg yawmal qiyaama, kooku lañ koy booleel. Kon su fekkente ne yow da ngaa bëgg yonente bi sallallahu alayhi wasallam, bëgg saxaabaam yi, bëgg boroom xam-xam yu baax yi, même bu fekkente ne mënoo jëf comme ñoom li ñuy jëf, yeggagoo foofu, waaye bëgg nga leen. Saa boo déggee dara ñu ne yonente bi bëggoon na lii, da ngay bëgg loolu. Saa boo déggee ñu ne la yonente bi bëggut lii, dafa bañ lii, da ngay bañ loolu. Yaa ngi def sa kemtalaay kàttan bëgg yonente bi ak saxaabaam yi, Bu ëllëgee ñu yéegal la ci daraja yonente bi ak saxaaba yi. Al mar'u ma'a man ahab. Waaye nag fekkee da ngaa bëgg ñeneen, ñeneen ñoo la yéem, ñeneen ñooy say idole, ñooy say royukaay. Buñ la waxee yow kan mooy sa idole, kan mooy sa royukaay, da ngay tudd ab joueur, daan ni joueur sàngam mooy sama royukaay. Wala nga tudd ab woykat, daan ne musicien sàngam mooy sama royukaay. Wala nga tudd koo xam ne ci leneen la nekk, yow nga ne kooku mooy sa royukaay, kooku ngay topp. Kooku bu ëllëgee boo wattuwul mën ngaa ànd ak moom. Kon al mar'u ma'a man ahab. Ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci Makka, yonente bi ba mu nekkee Makka, dafa am benn yéefar boo xam ne dafa nekkoon xaritu yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Yéefar la woon, waaye lu jiitu yonente bi di nekk yonent dafa nekkoon xaritam, daan ànd ak moom, ñu daan bokk di lekk, di ànd ak ñëw, ba Yàlla yebal yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Te kooku daan bëri lu muy toog ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Benn bis mu jóge ab tukki, woo yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko dama lay invité pour nga ñëw sama kër añ wala reer, lekk daal. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko man duma ñëw li fekk da ngaa seede baatu seede yi, da ngaa wax ashhadu an la ilaha illallah nga tuub. Mu wax a wax wax, yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko déedéet, il faut nga seede baatu seede yi. Waa ji mi ngi tudd Uqba, Uqba ibnu Abi Muayt. Mu daal di seede baatu seede yi, ne ko ashhadu an la ilaha illallah, daal di seede. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam daal di doog a lekk ci ñam wi. Ba ko waa Màkka déggee, xaritam yi moom, ay xaritam ñim daan àndal, ne ko yow lan nga def nii? Yow da ngaa tuub dugg ci diine yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi. Di wax, di wax, di wax, di wax, ba mu ne moom dafa rusoon rek, dafa amoon kersa, bëggul yonente bi bañ a lekk lekkam, loolu moo tax mu rus ko daal di tuub. Daa ne ko lan laa mën a def? Ñu ne ko yow kay dañ lay bàyyi moom, il faut nga def lii ak lii ak lii ngir nga nekkaat suñu xarit. Soo bëggee nekkaat suñu xarit di ànd ak ñun, il faut nga def lii. Mu ne leen lan laay def? Ñu ne ko da ngay ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, fekk ko fa mu toog, nga tifli ko. Xoolal loolu, nga joggi ci loosam, joggi ko, nga def ko lu ñaaw. Ñu ne ko daal soo defee loolu moom da nga nekkaat suñu xarit. Kon kooku lan moo ko yóbbee loolu? Ñim doon àndal. Mu daal di ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, fekk ko ci wetu kaaba gi, jël ay butit yoo xam ne giléem goo xam ne rey nañ ko ba dindi butit yi nekk ci biiram, nga xam ne ay salte la, mu xëpp ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam, daa ko koy sànni, def lu bon loolu, daal di alko. Nga xam ne kooku mujjul tuub dugg ci lislaam, dañ koo mujj rey sax ci ak kéefër. Kooku lan moo tax mu def loolu? Mooy xaritam, influence yi mu doon àndal ñoo ko wax naan ko defal lii, defal lii, defal lii. Kon mooy wane ne kon àndandoo lu jara seet la, lu jara bàyyi xel la. Mu am ab xisa boo xam ne ñetti nit lañu woon ñoo xam ne dañ doon ànd. Biñ demee ba ci àll bi, ñu dugg ci ab xunt, xaar mooy montagne boo xam ne day am lu mel ne néeg ci suuf, lu mel ne néeg ci biir montagne bi, da ngay mën a dugg ci biir montagne bi. Nee na ñu dugg foofu di noppalu, benn xeer bu ngande jekki-jekki rek ñëw daal di tëj buntu montagne bi, nga xam ne kenn mënatut a génn. Ñu jaaxle nag, parce que xeer bi attanuñu ko, kenn mënu koo buux. Xeer bu ngandee ngande boo xam ne ñoom mënuñu koo buux. Ñu daal ne kon lan la ñuy def léegi? Jaaxle nañ, lan mooy pexe? Ñu daal ne ku nekk na xool jëf bi mu jëf boo xam ne Yàlla rek moo taxoon, jëf bi mu gën a yaakaar ci jëfam yi ba mu juddoo ba léegi, jëf ji mu gën a yaakaar, na ñaan ci jëf boobu suñ Borom subhanahu wa taala mën a dindi xeer bi. Kenn ku nekk daal di xool jëf bi gën a baax ci jëfam, daal koy ñaan. Ku njëkk ci ba mu waxee ba noppi, xeer wi puus tuuti. Ku ñaareel ci wax jëf bi mu gën a yaakaar ci ay jëfam boo xam ne yaakaar na ne Yàlla nangu na ko, xeer wi puus tuuti. Ku ñetteel ki wax loolu, xeer wi daal di puus, ñoom ñu daal di génn, suñu Borom nangu seen ñaan. Loolu lu ñu fay jàngatee mooy su fekkonte ne am na ci koo xam ne amul benn jëf bu baax, kon nan la ñuy def? Bu fekkoon yaa ngi ànd ak ko bon koo xam ne amul benn jëf bu baax moom, ba mu juddoo ba léegi amul benn jëf bu baax boo xam ne yaakaar na ko moom, ci ay caaxaan la nekkoon, wala buy def jëf bu baax sellalu ko woon, wala tegu ko woon ci sunna. Kon moom mën naa lor yeneen xaritam yi mu àndaloon ba xeer bi du tijjeeku ba nuñ jàll, nga xam ne foofu la ñuy dee ci biir. Kon ñoom lan moo leen dimbale? Mooy ay ñu baax lañ woon, ñu daan ànd, ñu baax ñu daan ànd.
Ba nga xam ne ban demee ba jaaxle, kenn ku nekk am na jëf bu baax boo xam ne am nga ko, daal ci ñaan suñ boroom subhanahu wa taala. Kon ba tey ñu continuer ci jeexintalu àndandoo bu baax ak àndandoo boo xam ne baaxut. Abu Hurayra day nettali ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na suñ boroom subhanahu wa taala dafa am ay malaaka yoo xam ne dañuy wër. Malaaka yi buñ xëyee dañuy wër nit ñi di xool palaas yi nga xam ne dañ fay tudd Yàlla. Comme suñ palaas bi ñu nekk di tudd Yàlla, malaaka yi dañ fiy ñëw di xool. Nee na buñ gisee ab palaas boo xam ne, ab jotaay boo xam ne ña fa nekk ña ngay tudd Yàlla, ña ngay jàngale xam-xam, ña ngay jàng Alxuraan, nekk ci xalaqaat yi, ñoom dañuy toog. Nee na malaaka yooyu dañuy toog dal di wër jotaay bi, wër leen ci seeni laaf ba fees dell. Nee na suñu jugee foofu dañuy yéeg ci suñ boroom subhaanahu wa taala. Suñ boroom daal leen di laaj, waaye suñ boroom mi leen di laaj moo leen gën a xam lim leen di laaj, waaye da leen di laaj ne leen: foo leen jógee? Ñu ne ko: ñun day dañoo jóge ci say jaam yoo xam ne ñi ngi ci kaw suuf, ñi ngi lay sàbbal di wax subhanallah, ñi ngi lay sant di wax alhamdulillah, ñi ngi lay kàbbaar di wax allahu akbar, di la ñaan tamit. Mu daan ne: sama jaam yooyu lan la ñuy ñaan? Mu daan ne: ñoom day ñi ngi ñaan sa àjjana, ñoom àjjana rek lañ soxla. Suñ boroom daan ne: ndax ñoom gis nañ sama àjjana? Malaaka yi daan ne: déedéet, ñoom kay gisuñu àjjana, ñi ngi koy ñaan nag waaye gisuñu ko. Mu daan ne: kon suñ ko gisoon kon nu ñuy def? Kon suñ ko gisoon nu ñuy def? Malaaka yi daan ne: suñ ko gisoon day kon danañ ko gën a ñaan, danañ ko gën a soxla, danañ ko gën a yittewoo ci ñaan gi ñu koy ñaan. Malaaka yi daan ne: ñoom day ñi ngi muslu, ñi ngi sàkku nga musal leen. Ñu daan ne: ci lan la ñuy muslu? Suñ boroom daan ne: ci lan la ñuy muslu? Malaaka yi daan ne: ñoom day ñi ngi muslu ci sa safara, bëgguñoo dugg safara. Suñ boroom subhaanahu wa taala daan ne: ndax dañoo gis sama safara? Malaaka yi daan ne: déedéet, gisuñu safara. Suñ boroom subhaanahu wa taala daan ne: ndax buñ ko gisoon kon naka la ñuy def? Malaaka yi daan ne: suñ gisoon safara kay danañ gën a ñaan ngir wattani ko, ngir wattani ko safara, ngir sori safara, ndax tàngaay bi mu tàng, ndax metti waay bi mu metti. Benn seconde rek bu la ko, benn seconde rek ci safara du tolloog bu la fa sóobee da ngay fàtte li nga doon dund ci àdduna ci neexaay lépp lépp da nga koy fàtte. Benn sóob nii rek, sóob rek daal lay génneewaat ci safara, day mel ne mosoo dund bànneex ci àdduna mukk mukk mukk. Kon safara lu jar di muslu la, ñaan boobu lu jar di bàyyi xel, surtout rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina azaban naar. Ñaan boobu yonente bi da ko daan ñaan lu baree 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 bare, ndax lépp da cee nekk. Naa am ci àdduna lu baax, di dund dund bu baax, am wér-gu-yaram, am jàmm, loolu mooy fi dunya xasana. Wa fil axirati xasana, ci àllaaxira yi naa fa am xasana, mooy naa mucc, naa dugg aljanna. Waaye nga insisté nag, waqina azaban naar, Yàlla ñu Yàlla musal ci mbugalum safara. Fii tàngoor bi rek mënuñu ko attan. Fi mu toll nii bu tàngoon tuuti rek da ngay gis ñuy upp, ñu ngi nii taal ventilateur, ndax tàngoor bu yam bii rek ci àdduna bi nga xam ne mënuñu ko muñ. Kon naka lañ mën a muñee tàngooru safara? Waxuma ay seconde de, waaye ay minute, waxuma ay minute de, waaye ay weer, ay at, waaye waxuma ay at sax, waaye koo xam ne xaalidiina fiihaa nag moom, ñi nga xam ne dañu fay sax nag moom ba faaw duñ génn mukk. Loolu ku ne war na koo xalaat ne bu Yàlla jékki-jékkoon dugal ma safara, kenn mënu ci dara. Kon da ngaa war di ñaan sa boroom bis bu set Yàlla musal la ci safara. Boo muccee ci safara, boo muccee ci safara rek mucc nga. Fa man zuxzixa ani naar wa udxila al jannata faqad faaz. Suñ boroom nee na képp kuñ fegal safara, képp kuñ musal ci safara, dugal la aljanna, kooku texe nga, gañe nga, yow yaay ki réussir. Kon réussir nekkul ne mooy nga am xaalis, naa tabax kër, naa tabax oto, naa am nanga, loolu du réussir de, loolu ci àdduna la nga yem, day gaaw a jeex. Waaye réussir dëgg mooy nga dugg aljanna, mucc ci safara. Yàlla ñu Yàlla dugal aljanna, musal ñu ci safara. Waaye xissa boobu lu tax ma indi ko mooy malaaka yi dañoo wax ne: yow suñ boroom, Ñooñu toogoon di tudd Yàlla, am na ci benn waay bu fa toogoon boo xam ne bàkkaar rek lay def, bàkkaar bu ne def na ko ci àdduna. Moom daa romboon rek gis gaa yi di tudd Yàlla, gis gaa yi di jàng xam-xam, mu daal di ñëw toog. Kooku moom bokku ci. Malaaka yi ñoo wax loolu suñ borom, ne ko am na koo xam ne dafa ñëw rek raaxaloo ci jotaay bi, daal di ñëw toog, bokku ci, moom bàkkaar rek lay def. Suñ borom subhanahu wa taala daal ne walahu gafartu, kooku tamit jéggalaale naa ko. Moom moomu ñëw toogoon foofu rek di def ay bàkkaar kese, waaye gis na ñuy def lu baax mu ñëw ànd ak ñoom toog, mu ne kooku baalaale naa ko. Daan ne humul qawmu laa yashqa bihim jalisuhum, daan ne ñooñu ñooy gaay yi nga xam ne ku toog ak ñoom doo te xeeli, ku ànd ak ñoom da nga muccaale. Loolu kon di ànd ak ñu baax, même boo amee ay rëcc-rëcc sax suñ borom mën na laa baalaale. Buy baal ñu baax ñooñu dal la ciy boolewaale ne kii kat xañ na amoon na ay bàkkaar, mi ngi naan def ay bàkkaar, mais ñu baax rek la daan àndal. Fu mu gisee waxtaan mu dem fa, waxtaanu diine mu dem fa. Fu mu gisee fu ñuy waxee lu baax mu dem fa. Fu mu gisee fu ñuy defee lu baax, moo xam ay action sociale la wala lu mën a doon, day dem bokk ca. Suñ borom nee na ak bàkkaaram yu bari yi baalaale naa ko, jéggalaale naa ko. Kon loolu kon day wane kon ne ànd ak ñu baax lu am njëriñ la, mën naa tax suñ borom subhanahu wa taala jéggalaale la ci say bàkkaar. Waaye nag dafa am ci jamono ji ay àndandoo yoo xam ne duñ ay nit, ñi ngi ànd ak ñun, ñu leen di fréquenté, te mooy suñ téléphone yi ay àndandoo lañ, internet bi ay àndandoo lañ. Am na ñoo xam ne génnuñu, demuñu, dikkuñu, seen biir néeg lañ toog, mais ñi ngi am ay fréquentation yu bari. Am nañ fréquentation TikTok, am nañ fréquentation Instagram, am nañ fréquentation Facebook, am nañ fréquentation YouTube, am nañ fréquentation fu nekk. Fenn fu nekk rek am na ñuñ fay toogal di waxtaan ak ñoom. Doo waxtaan ak ñoom dëggantaan, waaye dafa mel ne yaa ngi waxtaan ak ñoom bu fekkee da nga leen di suivre. Képp koo xam ne yow yaa ngi koy suivre rek, dafa mel ne yaa ngi toog ak moom, ndax lu mu publier yow da nga ko lire, vidéo bu mu def yow di nga ko gis, bu live yow di nga seetaan live. Ñooñu bu fekkente ne ñu bon lañ, ñuy wax lu bon leen, di saaga nit ñi, di yàq deru doomu aadama yi, di wax lu bon, yow ngay ànd ak ñoom, di bokk ci seen follower, di leen suivre, yaa ngi moom daanaka sore woo leen, yaa ngi leen di appuyer, yaa ngi leen di supporter, yaa ngi leen di may doole. Ndax lii tax ñu am doole ñoom mooy ñi leen di seetaan, ñi leen di seetaan mooy tax ñuy am doole. Yow soo ci ñëwee bokk ci, kon yow yaa ngi leen di may doole, yaa ngi ànd ak ñu bon. Te bul yaakaar ne loolu ngay dégg foofu ci ay kàddu du def dara ci sa xol. Déedéet, wax bu génnee rek bu dugg ci nopp day dem ci xol directement, day dem ci xol. Da nga yàgg dégg lu bon, di yàgg dégg lu bon, di yàgg dégg lu bon, ba saaga sax du nekkatul dara ci yow. Boo doxoon ci mbedd bi dégg ko saaga, da ngay wax, da ngay jàpp ne deful dara, da nga naan garaaw. Wala nga yàgg gis lu bon, di yàgg gis lu bon, ba boo ko gisatee da ngay defee ne gisoo dara, amul benn problème, ndax yàgg gi nga ko yàgg gis. Maanaam day dem ba sa xol dee, dootoo yëgati garaawaayu bokk bàkkaar, dootoo ko yëgati ci sa xol. Bu ñu defee benn bàkkaar ci sa wet, da ngay jàpp ne garaawul, ndax la da ngaa yàgg suivre ñoo xam ne dañuy def ay bàkkaar, suivre ñuy saaga, suivre ñuy wax lu ñaaw, suivre ñuy wax lu bon, nga leen di suivre. Yenn saa yi sax nga def j'aime, daal di aimer loolu, yenn saa yi nga commentaire, loolu lu jar a moytandiku la. Ci internet bi tamit am na ñu baax, am na ñoo mën a suivre ñu baax, am na ñuy wax diine, am na ñuy jàngale, am na ñuy def ay contenu yu am solo yoo xam ne dañuy yee nit ñi ci wàllu diine. Nga jël fréquentation boobu di fréquenter ñooñu, su boobaa jàppal ne kon yaa ngi am fréquentation bu baax, ca fekk sax génnoo sa kër, fekk génnoo sa néeg. Kon internet bi paaka ñaari boor, muy téléphone yi paaka ñaari boor la. Mën nga cee jëlee lu baax, waaye mën nga cee jëlee loo xam ne naka sulul noonu la. Kon Yàlla ñu suñ borom subhanahu wa taala may dégg ak topp, suñ borom subhanahu wa taala wërsëgal ñu ay fréquentation yu baax, ay àndandoo yu baax, te musal ñu ci ay àndandoo yu bon, ci ay àndandoo yoo xam ne dañuy yàq pas-pas, dañuy yàq ay jikko, dañuy yàq say valeur yi nga xam ne ay valeur u l'islam la. Rabbana atina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina adaba annar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha Anta waliyuha wa mawlaha. Allahumma ahdina li ahsani al axlaq, la yahdi li ahsaniha illa ant, wasrif anna sayyi'aha, la yasrifu anna sayyi'aha illa ant. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira.
Association Ànd Liggéeyal Daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi. Fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibni Mas'ud ca Ngaabu. Ku soxla ay leeral ci bile waqf, mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. Man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi. Tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko.